Góor yi nag, bul am aawo nga takk ko indi ci kër gi, nga takk ñaareel. Boo ayee ci ñaareel bi, nga ne ko yaa gën a neexle, yaa safle. Léegi bu boobaa nag ñaareel bi day daal di génn ci biti, fekk aawam toog wala muy taal añ wala muy def leneen, moom mu jël yërem fóot wala fóot fanaa yëre yu mu fanaanoo di ko weer ci ligne bi, boole ci gaarawaale sama borom kër nee na maa neexle, maa safle. Bàyyi leen loolu. Loolu tamit point boobu, yéen góor ñi yéen a fa war a taxaw, yéen a fa war a taxaw, ndax bu doo ayee ca aawo ba nga li nga sekk ak moom, boo paree nga génne ko ci biti wala nga nettali ko ko ci biir, ngay waxtaan di nettali di jëw keneen ki ci biir néeg ba. Keneen ki ayewaat muy ñaareel bi, ngay dem di jëwaat aawo ba ci biir néeg ba. Képp ku ci génn nag day daal di commencé di gaaruwaale moromam. Loolu du defar kër. Coow yu bari nag fa lay jóge. Bul farfarlo, yemaleel ñoom ñaar ñëpp. Mën nga takk soxna ñaar ba ñett, mais ci kaw nga yemale leen. Da nga leen di yemale, jàmm daal di am. Bul far ci kee mbala ngay nettali kee li nga sekk ak keneen ki. Déedéet, loolu baaxul, du defar kër. Loolu góor ñi, loolu moom seen liggéey la, yéen a fa war a taxaw, ndax jàmm daal di xew ci kër yi, jàmm daal di wàcc ci kër yi. Taxaw leen soxna yi taxawaay boo xamante ni da ngeen di daal di yemale soxna yi ci kër yi. Yemale leen soxna yi. Bul am ñaareel nga fàtte sa aawo. Démb bu mu neexee mu ngi na ko yow, mu naqari mu muñal la kon. Donc bul takk ñaareel rek nga daal di fàtte aawo ba. Àndu mag yow foofu. Tata Cécile dafa direct. Loo lépp nag ci yoon rek, nañ ko juble ci yoon rek. Lépp jaaral leen lépp ci yoon, jàmm daal di am ci kër yi. Fenn rek laay tëjee. Ku góor ki takk na la, yéen ñaar ñëpp indi ci kër gi. Képp ku ko ci déggal rek, di wëy ci ay waawam, di ko déglu, di nga jur doom yu baax. Mais képp koo xamante ni bu nee e nga ne m, doo jur doom yu baax. Doom yu baax tur nga koy dégg te doo am doom yoo xamante ni dinañu tekki ci sa kanam. Foofa laa bëgg a tëje. Bàyyi leen ci xel bu baax. Jël leen seen borom kër, ngeen def ko kilifa. Yéen du mënu leen takk nit ki, takk leen indi leen ci kër gi, ngeen bëgg a doon chef ak kilifa, doo am doom yu baax mukk. Da nga koy dégg. Foofa laay tëjee.